Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki internet yi bàyyi xel seen télévision Tayssir TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo ziar bu Sëriñ Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, di ko ñaanal Yàlla saa borom mu yàgg fi loolu tam te yàgg fi te wér. Noonu tamit dañ koy ñaanale Sëriñ Modou Mbenda Fall, xalifa général de Baye Fall, ak mboolem jullit. Mu mel ne mbokk yi, ñoo ngi fii ci Touba Badou Forage ci bisub xasida bi nga xamante ni waa daahira Rabbi Zidni Ilman bu Touba Badou Forage ñoo ko amal at mu jot. Ren ji nekk cinquième édition fii ci Touba Badou Forage. Ni bi ci soo ba léegi mbokk yi, ñoo ngi bàyyi ko fenn fu nekk ngir teew ci bis bi. Bis bi nag ca fajar ba léegi ñoo ngi ko door rek njàngum alxuraan ak xasida, te incha Allah rabbi noonu leen ko fas yéene wéy la ba jant bi so. Xam naa dañ leen di jaajëfal rek, di bàyyi ngeen wéy ak sunu programme. Du ñàkk ni lépp loo xam ne am na fi, moo xam ne njàngum kuréel wala rajas wala durus ko, incha Allah rabbi noonu leen ko fas yéene indil. Waaye mbokk yi, duñ taxaw ci béréb bu mel nii te nuyu Sëriñ Xamsatu Mbàkke moom Sëriñ Sohaybu, di ko ñaanal Yàlla saa borom mu yàgg fi loolu tam ànd ko wér. Buñ demee ba mbokki taalibe yi di taxawal ay bis yu mel ni ci gox goxaat yi, moom Sëriñ Amsatu ku ci bay aw waar la, di ko jaajëfal ba lim na ma liggéey borom Tuubaa ci xasida yi moom matali ko yéenam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nooy tut ak suñu yeneen élément.